Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki waa Kaffrine, mbokki àdduna bi, fépp waay di eewoo rek, ñu ngi lay nuyu di la ziar ak képp koo xam ne yaa ngi bége ak di seetaan seen bii di Diop Jinne. Tey nag ñu àndaat ak yéen, ñëwaat fii ci diwaanu Kaffrine, àndaat ak Serigne Diop. Serigne Diop, ñu ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam. Yéen waa àdduna, yéen waa Europe, yéen waa Afrique, yéen waa Sénégal, yéen waa Kaffrine. Man Serigne Diop Jinne borom Kaffrine, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaan jàmm, di ko sàkku ci yéen. Di leen wax baal naa leen àq, Yàlla na Yàlla defal jàmm ak sutura. Di ñaan beneen yoon Yàlla fekk ñu at yu bëree bëri bëri bëri. Tabaski bi di ñëw mu nekk tabaski bu mucc ayib, gën a neex si ñun ñëpp. Yàlla nañ ko Yàlla defal.
Amiin. Waaw, Serigne Diop, ginnaaw ba ñu nuyoo, nuyu waa àdduna bi, nuyu waa Sénégal, tey lan nga ñu indil? Ndax gis nañ yaa ngi si gannaaw ay garab yi nga xam ni ñu bëri dañ ko wute wala ñu bëri dañoo wute xam-xamam. Léegi tey nag dañoo bëggoon nga waxal ñu lan nga ñu indil, ba xam garab gi nga ñu indil effectivement moom kese nga ñu indil, wala comme niñ lay ooyee muy Diop Jinne, ndax dang ñuy waxal ci wàllu rab wala wàllu rab wala yu ko demee noonu. Yow la ñuy déglu, àdduna bi yëpp a ngi lay déglu, Serigne Diop.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen waa seen Jinne, seen Diop Jinne TV, maa ngi leen di nuyu. Di kontaan ci yéen.
Ñu ngi lay fay.
Seen liggéey rafet na trop.
Ñu ngi lay fay bu baax.
Parce que yéen ngi partagé xam-xam di ko jox nit ñi ci àdduna bi. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Incha Allah. Ah, garab gi niñ ci xam, buñ ko toogoon fii di wax duñ fi jugee. Ndax bari na bari goo xamante ni dafay musluwaay, dafay ubbi wërsëg.
Garab gi nu mu tudd?
Kii mooy poftan.
Poftan, waaw.
Poftan. Ci lépp lay dox boo ko xamee.
Dëgg la.
Day dox ci mbooloo. Day dox ci wàllu wërsëg. Day dox ci dindi liggéey ci yaramu doomu aadama pour mu set. Moom poftan day def loolu.
Dëgg la.
Ci doom yi, ci xob yi, ci tontóor bi yépp njëriñ la, ba ci reen bi njëriñ la. Waaw, ndax reen bi, bisu alxames am na noo koy jëndee, boole ko meew noo koy jëndee. Pour nit ku bëgg liggéey la. Sunguf nga koy def. Xob yi am na nu ñu koy defee jox la ko. Mboolem liggéey dana dindi sa yaram bi gàllankoor ak liggéey. Doom bi tamit kazalika, même xob bi am na nu ñu koy defee. Buñ la ko joxee, sa wërsëg ubbeeku.
Dëgg la.
Waaw. Tey jii nag dama fi ñëw tey jii may leen ci benn secret.
Incha Allah.
Yooyu noonu yëpp dama koo tënk. Waaye am na yeneen yu nekk ci biir, waaye am na boo xamante dama leen ko may pour comme jafe-jafe àdduna bëri na, wërsëg bi doxul. Ku koy def sa poos rek, Yàlla dina la suturaal. Xëy na buñ demee ba ci kanam, incha Allahu rabbi.
Incha Allah, baax na, jërëjëf. Yaa ngi yéen a ko déggandoor, muy si garab gi ñu jàkkaarloog, muy garabu poftan. Serigne Diop nee nañu incha Allah rabbi tey balaa mooy pare danañu jox benn mbir mu nga xam ne comme ni nga ko baaxoo di ko defee ci wàllu wërsëg la koy defee bi paar jox ñu ko ci poftan bi, nga xam ne àdduna bi yëpp danañ si jëriñu. Képp ku koy def wala képp ku ko dugal fu mu nu mu ko waxee, da nga ci jëriñu bu baax a baax. Serigne Diop Jinne, ñu bëgg laa laajaat beneen question si wàllu rab, comme niñ koy defee à chaque fois, àdduna bi yëpp di la wër, àdduna bi yëpp di ñëw si yow, ñëpp di ñëw pour faj rab, nga leen di faj, ñëpp di si teg seen bët. Léegi loolu xam-xam boobu noonu fan nga ko jëlee ak nan nga ko xamee?
Ah, yéen dinaa kontaan ci yéen beneen yoon, ndax xam-xam bi nga ma laaj nii muy mbiru jinne ak rab. Rab nag dafa nekk loo xamante ni bëriwul ñu ko am. Ñàkk am. Booy xool ñaari nit, ñett, ku ne am nga ko booy seet. Parce que rab dafa nekk boo loo xamante ni li muy yàqal doomu aadama bari na. Li muy defar néew na, mais li muy yàq bari na. Bëri na sëy yu yàqu. Bëri na njaboot gu tas. Bëri na wërsëg bu tëju. Bëri na gàllankoor ci doomu aadama. Bëri na ngoro gu tas. Bëri na yoo xamante ni rab moo koy def.
Dëgg la.
Am na ci ñoo xamante ni sax bu leen rab duggee duñ julli. Duñ jàpp, duñ def lu baax, duñ ko wax. Am na ci façon rab yoo xamante ni ay yéeféer leen. Suñ la duggee, yow lu baax dootoo ko def. Waaye am na ci rab yoo xamante ni buñ la duggee, yow boo daan dem soirée que yooyu noonu, da ngay jékki-jékki rek sa famille gis la ñi sellal di muuru di julli. Te duñ xam nan la. Ñi naan kii soppeeku na. Fekk am na lu ko dugg.
Dëgg la.
Waaw, mbiru rab nag moom gëstu bi, xam-xam bi ñi ngi ko gëstoo ci suñu famille.
Dëgg la.
Maa ngi ko gëstoo ci suñu famille ak suñu baay. Yaa ngi dégg? Ñeen yi nga xamante ni tamit dañ ko jéggaani dem jàng ko ci àll ba.
Dëgg la.
Waaw, yooyu noonu yëpp mu ngi ci.
Ñii yor ci lu wér loo xamante ni tamit ñi ngi ciy faj doomu aadama yi, ñiy gis résultat. Parce que képp koo xamante ni ñëw nga ci ñun, suñ la mënee faj dinañ la wax, suñu la mënta faj dinañ la wax mënuñ laa faj.
Dëgg la.
Parce que duñ jël rek comme ni ko nit ñi defee nii rek, bëgg kii ni ko gars yi xewalee léegi, déedéet. Képp koo xamante ni yor nga ci mbiru rab, rab sonal la, jinne sonal la, sa kër, sa lépp, sa liggéey yàqu, lu mën a doon, suñ la mënee faj dinañ la ko wax. Parce que bala ñu laa faj dinañ ko seet, dinañ jël ramlu, ñi ramlu sa mbir, ñu xool. Buñ xoolee lépp loo xamante ni am na ci rek, ñu wax la ko. Suñ la mënee faj rek ñu jublu ci, bu ñuy Yàlla boole, incha Allahu rabbi.
Dëgg la, Sëriñ Diop. Ah, man de jommi na tey de li ma dégg tey. Defe naa ne képp kuy baaxoo di déglu sëriñ yi, yaa ngi koy doog a dégg si koo xam ne def na la su ma la mënee faj naa la ko wax. Bëy na sëriñ yoo xam ne dañ lay ñëw na la waaw, nga ñëw rek ñu ne la dama lay faj, mën naa la faj, te fekk yow seen xam-xam àggu fa wala mënuñ la faj. Si Sëriñ Diop Jinne lañ déggee mu ne la su ma la mënee faj kese laa lay wax ne mën naa la faj, mais su ma la mënta faj comme ça da lay defal consultation, pare na la mën naa la faj ak nangam nangam moo lay faj. Yéen a ko déggandoor, képp koo xam ne am nga rab, rab jàpp na la wala jinne jàpp la, foo mën na nekk ci àdduna, Sëriñ Diop Jinne dana la faj, dana lay soigner si nu mu waree ak ni nga ko bëggee.
Te bu dee yéeféer la rab bi.
Dëgg la.
Boo toogee, boo ñëwee, rab bi dëkk yéeféer, ma tuubal ko.
Dëgg la.
Ma tuubal ko, bu bañee ma rey ko, amul sikki sàkka. Doomu aadama moo gën a foor yooyu yëpp.
Dëgg la, Sëriñ Diop.
Bu ko nit ñi def kaa du kaa, bu ko nit ñi def affaire bu rëy. Doomu aadama moo gën a foor rab. Yaa ngi dégg? Moo gën a garaaw jinne. Mais doomu aadama xamul boppam.
Dëgg la.
Yaa ngi may dégg? Rab bi bu ñëwee mu dugg la, yow ñëw, yow doomu aadama nga toog, su ma ko tuubalee mu bañ, dama koy rey mu génn si yow, amul sikk sàkka. Ku weddi li, bismillah.
Dëgg la, Sëriñ Diop. Waaw, yéen a ko déggandoor àdduna bi. Tey Sëriñ Diop indiwaat nañu kan mooy Sëriñ Diop Jinne, kan mooy Diop Jinne ak fan la mane ak naka la mane. Yéen a ko déggandoor. Mën na ci rab ak foo mënta ne si àdduna, foo mënta ne ak rab boo indi lu métti métti, bu fekkee ne mën na ko faj, da lay wax mën naa ko faj. Te tu la waxee ne mën naa ko faj rek, gëmal ne da koy faj te du am benn jafe-jafe te du yàgg tamit. Sëriñ Diop, gannaaw loolu nga waxoon nga ñu dag ñu may benn xam-xam si wàllu pëftan bi. Adduna bi yéen a koy bàyyi xel, ngeen gisandoor ko. Mu may ñu tuuti si benn xam-xam boo xam ne pour wërsëg la si pëftan bi.
Boo ñëwee ci pëftan, nga ne ko naam lay.
Naam lay, naam lay moom mooy lan?
Ndax garab bu amul dégg la. Da ngay wax naam lay. Bu am dégg dafa am nuñ koy jëndee. Mais bii amul dégg, da ngay wax naam lay. Boo daggee xob bu yem, bu xaj sa poos, boo xamante ni dañ ci mën a bind lii may bind, muy doomu laturu yi, muy ramlu. Nga jël bii nii, doomu ramlu bii, parce que doomu ramlu yi bu nekk am na turan. Bii mooy aadama. Comprendre nga?
Adama.
Xam nga boo defee ni ayuba la, mais bii mooy aadama. Nga jël Yunus muy gariyanton gi kër alal, nga def benn tomb ci suuf bi, jël bi mu tolloog bi, tomb beneen mu tolloog bi, nga tomb benn tomb mu tellu fii ci digg bi, tomb beneen mu toll ci digg bi. Mais nii mu mel nii nii nii, boo paree day nekk 12 tomb la. Mais yaa ngi koy def ci xob bi neuf fois.
Neuf fois.
Neuf fois nga koy def ci xob bi.
Dëgg la.
Soo paree nga ne yow Adama, képp kuy borom wërsëg, yor wërsëg, maa ngi ñaan wërsëgam boobu mu indil ma ci ma am ko.
Dëgg la.
Yow Yunus gariyantonte gi kër alal, képp koo xamante ni borom alal la, ma jëflanteeg moom, ma am ci alalam boobu noonu, mu jox ma ci alalam bi, ma am ci alalam. Nga tëf li nga lem nii, soo paree nga dugal sa poos.
Dëgg la.
Sa poos dënn wala sa poos bi nga xamante ni mooy sa poos yére.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi, kii balaa lax Yàlla dina la suturaal.
Incha Allah.
Kii boo koy faral di def tout le temps, tout le temps, dootoo jaaxle ci yenn soxla yi.
Dëgg la.
Te ni nga koy defee muy gën a kii rek. Incha Allahu rabbi, maa leen ko may, mu ngi nii.
Waaw,
neuf fois nga koy def ci xob bi.
Ñoo ko gisandoor nii. Xaar ma gën leen ko won waa adduna bi nga xam ne ñëpp actuellement ñëpp a ngi dugg di gëstu, di xool lan lay Serigne Diop Jinne doon waroon ñoo indil. Mu ngi nii, waa adduna bi yéen a ko gisandoor. Nee nag soo ko defee pare, benn bi benn yoon la di 12 tomb yoo xam ne ni lañ koy defee, waaye yaa nga war a def juróom-ñeenti yoon ci xob bi. Comme ni mu ko waxee, après nga dugal ko sa poche ak li mu wax yëpp la noonu koy waxee, yéen a ko déggandoor. Serigne Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax si li ñu indil tey.
Di la ndokkeelaat bu baax si xam-xam bu rafet bi la Yàlla jox, di la ndokkeelaat bu baax si temps bi ñuy may à chaque fois pour ñu mën di gisee ak yow, di la man di laaj yenn question yi pour àdduna bi mën see jëriñu. Serigne Diop, lan ngay tëjee ak lan ngay ñaax waa àdduna bi?
Li may wax waa àdduna bi mooy, ku nekk del dugg ci loo xam boo dee sëriñ nga, del dugg ci loo mën boo bañee gàcce, del dugg ci loo xam boo bañee yaamane wala yaa fi waxoon wala yaa fi waxoon. Loolu nit ku ne da nga ko war a daw, rawatina ñiy woote woo sëriñ. Sëriñ da ngay def loo mën, wax loo mën, parce que xam-xam du ñëpp ko xam.
Dëgg la.
Géej ni mu bëree ay jën, léeg-léeg nga am yi suba sa morom am yee, noonu la xam-xam, noonu la demee. Bu ne yaa xam lépp te bul weddi lépp.
Dëgg la.
Waaw, yaa ngi dégg.
Dëgg la.
Maa ngi conseillé ñëpp samay nit, di leen wax na ngeen gën a abonné ci seen Diop Jinne TV. Kon yéen ñu ngi leen di gërëm parce que seen liggéey rafet na, yéen a ngi partagé xam-xam ci àdduna bi.
Dëgg la.
Di leen wax ne nag seen mbokku Diop Jinne mu ngi noonu.
Waaw, Serigne Diop, gannaaw kàddu tàggoo yooyu, ñu ngi lay ñaar encore une fois nga waxaat ñu sa numéro téléphone, ndaxte àdduna bi fu nekk lay nit di ootee di ñu di am ay soxla si yow. Léegi nag numéro bi fekk mu ngi dugg rek, ñëpp gën see mën a jot, xéwal gi gën a yaatu. Léegi ñu ngi lay ñaan nga bamtuwaatoon ñu sa numéro téléphone yi.
Waaw, sama numéro 77 la.
Dëgg la.
568.
568.
73.
73.
95.
95, yéen a ko déggandoo.
Wala nga woote ci 76.
76.
528.
528.
28.
28.
42.
42.
Yii nag ku ma ci woo, di nga ma jot.
Dëgg la.
Incha Allahu rabbi, lu sa soxla, dinañ la dalal, waxtaan ak yow ci dal ak teey ak moment bi nga ñëwee, noo ñëwee, ñu waxtaan ceeg yow.
Incha Allah.
Xool nuñ saafara sa jafe-jafe.
Incha Allah.
Yàlla xam na ko, mën na ko. Ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm.
Incha Allah.
Ñi ngi ñaan ku sa aajo nar na faju, Yàlla buñ gisante.
Dëgg la.
Incha Allah.
Incha Allah. Sëñ Diop, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal waa àdduna bi yëpp ak ñëpp, képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu seen Diop Jinne TV, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.